لو صنائي ورلواني بلا سقة مسخاد لي من بني ديمان أنصارا. لله كل لدى أبار مكرمة من عرتالنا وفيها جم من سارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Barke Xaadimu rasul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante borom bi subhanahu wa taala, julli ci sangu-sang yi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi santati sunu yaakaar tey ak ëllëg Xaadimu rasul, di ñaanal saahibul fadila Cheikh Mamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mamadul Bachir mi nga xam ne moo toog tey jotaayu Cheikhul Xadim. Yàlla na ko fi suñu borom doole yàggal te may ko wér, ba mboolem naal yi nga xam ne naal na ko yépp mu àggale ko ba naalaat te ñu ànd koog moom ci barkeb Serigne Touba. Di ziyaare kilifa yépp ci turu soxna maam Issa Mbacke ahlu café, moom Serigne Modou Fati Xeri, moom Serigne Mazamba, ñu gën koo xam ci soxna maam Issa Mbacke ahlu café. Ñu yëkkati nag ay kàddu ci turam di ko jëmale ci bokki taalib yépp, waaye cant yi nag ak ngërëm yi ak ñaan yi niñ ko waxee Cheikh Mamadou Muntaxa lañ ciy jiital, moom mi nga xam ne mooy borom liggéey bi te boole ñu ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan yàlla mu yàgg noo sant te yàgg koo jëfe, te suñ borom dañu ci defal ay ndam yu baree bari nim ñu ko defale ren ak at yi ko weesu woon, yàlla na nu ko defale noonu déwén. Ndax Cheikh Mamadou Moustapha daa waxoon ne ñeewuma ko tàmbali ku àggale laa ñee. Kon ndogu yi bu ñu ko tàmbalee benn fan ci weeru koor ba suba di seenu bu njëkk, te dara musu cee rëq lu dul niñ ko bëggee rek lay amee, loolu loxol Serigne Touba rek moo ci tàbbi. Kon nag cant gi ñu ngi ciy jiital sant Cheikhul Khadim, di ñaan yàlla mu dolli ñu ko fayal ci barkeb Serigne Touba. Soxna si tam nee na mi ngi sant mbooleem bokki mbàkki mbàkkeem yépp, ñi mu àndal liggéey bi, ñu di fi teew ak ñi fi teewul. Di sant tam ñi nga xam ne ñoom la ñu séqaloon liggéey bi, muy waa daara Hizbut Tarqiyyah ci njiital Serigne Youssou Diop ak mbooleem ñi topp ci ginnaawam yépp, ndax liggéey bi ñoo ko ànd te lépp rafet na. Di sant tam fédération Ahlu Café yépp, moo xam daayira yi nekk ci biir réew mi ak daayira yi nekk bitim réew, waa diaspora bi, waa sous-région bi, waa réew mi, waa Touba, ñu ngi leen di beralaat seen cantuk bopp. Mboolem njiiti daayira yi ak daayira yi nekk ci biir réew mi te teew si woon fi, ak yi nga xam ne amoon nañ yéene teew si te mënuñoo teew, ñoom ñëpp seen yéene tàbbi na ci biir liggéey bi, te pas-pasub soxna si ñun ñëpp mën nañ cee tonawu. Kon ñu ngi sant bokki taalib yëpp, di sant tam mbooleem xale yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci liggéey bi, tàmbalee ko ci xale yi café gi, sëñ daam mi jiite liggéey bi foofu, ak mbooleem commission yi nga xam ne ñoom lañ taxawaloon ñu nekk ci kër Serigne Touba gi. Soxna seneen mi ngi sant ñëpp, di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo indi ndogu tey te fekk ñu nekk ci tëj liggéey bi, muy soxna maam Sayna bu Mbàkke moom Serigne Abibu, di sëtub maam Sëñ Afiya, te maam Sëñ Afiya ak Seex Mazamba bokk Serigne Mor Anta Sali, ñoom ñëpp di rakki Serigne Touba. Waaye ñu jaayoon bokk gi ñu bokk ak Serigne Touba jëndi ko ak taalibe, ba sun borom boolewaat seeni sët tey ñu ànd di liggéeyal Serigne Touba ci seen kippaaru maam. Loolu yàlla na yàgg te sax ci barkeb Serigne Touba. Di sant tam daayira bi nga xam ne moo nekk Mbal te Serigne Cheikh Cissé jiite ko, ak Serigne Moustapha Dieye mii nga xam ne kenn la ci soxna si, ñu ànd ak soxna Fat Daam ak mboolem waa Mbal. Tey jii nag ñu indi fa ay ndogu yoo xam ne wax dëgg yàlla ku ne xam na ne yéene lañ ci feeñal ak pësteef, te bi leen ko soxna si waxee sax yàggut, waaye lépp loo sumbal Serigne Touba te defee ko pësteef rek, Serigne bi dala cay fekk dimbale la. Kon nag soxna si nee na xolam sedd na bu baax Serigne Moustapha, yow ak Serigne Cheikh ak soxna Maam Say ak ñi ngeen àndal ñëpp ci tiraanga yu rëy yi nga xam ne def ngeen ko tey.
Mu bàyyeekoo ci kër maam Cheikh Afia, bàyyeekoo ci kër Cheikh Massamba, delsiwaat fii ci kër sëñ Massamba, waaye delsiwaat ci kër Sëriñ Touba. Ndax ku tudd mbal tudd sëñ Massamba, waaye ba ngeen ko jëlee mbal ci turu sëñ Massamba tam da ngeen ko indiwaat ci jëmmi sëñ Massamba muy soxna si. Kon nag yal na leen Yàlla fay lu ko seen njort, suñu ko fekkee waatee déwén nii ngeen ko defee ren, ngeen defee ko nu ko raw ci barkeb Sëriñ Touba. Te képp koo xam ne tàbbal na ci aw ñaxam lu mu néew néew, yal na ko suñ borom ful ci barkeb Sëriñ Touba. Ndax suñ borom moo wax ci Alxuraan ne: "Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin." Loolu nag war naa dalal xelam képp kuy jël alalam di ko def ci yoonu Yàlla, moo xam ne lépp lu mu jox Yàlla, sun borom lu ëpp loola ma nga fa moom, te booy joxe rek mu lay jox. Kon nag li ngeen joxe, su ëllëgee Yàlla na leen jox loo xam ne li ngeen indi tey asaka lay doon ci déwén ci barkeb Sëriñ Touba. Di sant bu baax tam kuréel yi nga xam ne soxna si dafa bokk ak ñoom pësteef, ndax soxna si kuréel yu baree bare yoo xam ne ay barab la yu Sëriñ Touba jaaroon, dafa lëkkaloo ak ñoom ngir bëgg liggéey bépp di benn liggéey. Ndax sëriñ bi daa wax ne fu ma jaar jàll wala ma dëkk fa wala ma toog fa benn jotaay, maa ngi ñaan Yàlla mu jollil fa leerug Rasulullaay te bu mu fa jógati. Moo tax barab bu Sëriñ Touba mas a jaar rek, leerug yonent bi jolli na fa. Gabon, kuréel bi nga xam ne ñooy toppatoo jeexiti sëriñ bi Gabon, liggéey booba soxna si da cee bokk, muy karawaan Mayomba, di ànd ak ñoom ay liggéey, di bàyyeekoo Sénégal di dem Gabon di leen fa fekk. Ñoom itam ñuy jóge foofu di ñëw fii di ànd ak soxna si ci liggéey Sëriñ Touba bi. Kon ñooñu ñenn lañ ci kuréel yi nga xam ne dañoo lëkkaloo ak ñoom. Waaye sëñ Mouhamadou Lamine mii toog ak sëriñ Habibou mii dañoo bokk ci kilifa yi nga xam ne dañuy taxawu la sëñ Touba bàyyi ci yéen, muy ay jeexit yoo xam ne yu rëy rëy la. Ndax Sëriñ Touba def na ci yéen 5 at, fanaan fa 2000 bis, jàng fa 1000 kaamil. Moom jëmmi boppam rek, Sëriñ Touba nee na ci yéen Jolof jàng naa fi 1000 kaamil yu ma bokkut ak kenn, te bokkut ak 40 ñi nga xam ne daf leen a sasoon ne leen dee leen jàng alxuraan suba ngoon, guddeeg bëccëg. Jàng alxuraan daal na leen ñaari mbir tàggaleeg moom, mooy ngant dem di yeesluwaat, wala ngeen war a xéewlu, wala ngeen war a mos nelaw. Lu dul ñett yooyu, nekk leen ci alxuraan ji. Moo tax ba muy jóge ci yéen di jëm Jurbel, dafa woo sëñ Amsatu Jaxate, woo Seex Masamba, ñoom ñaar ñu ñëw, mu ne leen: "Ñaata kaamil ngeen jàng?" Ñu ne ko: "Mbàkke, xamuñ ko, ndax ñun 40 lañ te jàng rek lañ doon def, te ñun ñëpp a mokkal." Waaye sëñ Tuubaa dane ko: "Masamba, yéen a defal Yàlla lu ngeen xamut, waaye Ahmadou Bamba lu mu defal Yàlla xam na ko. Masamba, man day biig laa xat mu sama junneelu kaamil." Kon ci suufi ci yéen Jolof la Sëriñ Tuubaa jàngi 1000 kaamil yoo xam ne bokku ko kenn. Loolu nag boo ko xoolee ci 2000 bis, kon bis bu ne Sëriñ Tuubaa 30 isib la doon jàng. Moo tax Sëriñ Moussa Ka ne ku mokkaloon boobee jësaawu zakkoor jàngal bile, boobaay nawet bilee di noor, xaajum kaw la ak moom suuf mooy kaamil, Bambaay misaalam alxuraan mooy kaamil. Loolu sëñ Moussa waxam jooju dafa méngoog waqafu Sëriñ Touba ca ci yéen Jolof. Kon ñoom ñii bu ñu taxawalee kuréel boobu di ci yëngu, di ci liggéey, invité soxna si mu dem ci yéen Jolof, ñu ànd ak njabootu maam Cheikh Issa Diène, defal ko tiraanga yoo xam ne kenn xamul nu tiraanga ya toll, waaye ñu àndaat ak moom dem Sarsara ngir loolee ñu séq kenn ku ne di ko dundal ba ci koor gi ñu ñëwaat fi. Tey jii di bisub waa Sarsara, te ñëpp a ngi laaj fan la Sarsara toll, waajtaay wi ak yëpp. Te loolu tam li ñu ci jot a xam te am ci ndigal tam danañ ko leeral, ndax démb groupe bi nga xam ne sax ci la presse bi nekk, ñu ngi ma doon laaj ne ma dañoo bëggoon nga wax ñu dara ci Sarsara, waaye li ñu ci xam ak néew rek te sañ koo wax te yem ci loola di ndigal, loolu tam danañ ko leeral ngir kenn ku nekk xam ni muy waaje. Kon Sëriñ Habib, Cheikh Mamadou Lamine, soxna si mi ngi leen di sant baax ci seen i taxawaay, di leen xamal ne ñaari liggéey yi benn liggéey la, muy liggéey ba Sëñ Tuubaa liggéey Gabon ak liggéey ba mu liggéey Gànnaar ak liggéey bi mu liggéey ci yéen ak ba mu def Njaaréem ak fu mu mas a jaar. Kuréel yooyu yëpp dañoo war a laxasoo nekk benn, kenn ku nekk di jàppale sa morom. Li yonent bi wax ci ab hadis ne ay julit dañoo war a mel ni ab tabax, birig bu ne yaay dëgëral sa morom, waaye kuréel yooyu, kuréel gu mu ci mën a doon, dañoo war di àndandoo di waaj di ko ziyaare di joo ngir ñu ne ñu am tawfeex Sëriñ Tuubaa. Loolu nag yéen a ngi dox waar wu rëy, ñu ngi leen ci sant ba leen ci gërëm, di leen xamal ne dinañu jàppaat beneen bis boo xam ne ab bisu daje lay doon ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan, nekk bisub waxtaan, bisub sottante xalaat, bisub jaayante. Ndax Sarsara dañ ko tudde Seex Masamba, te buñ ko doon waaj 5 at tam dañoo bëgg suñ ci àggee ñu xam ne Seex Masamba moo gën a néewi at ci ñi sëñ Mor Anta Sali jur, waaye itteem ca kaw la ne. Te loolu borom ñëpp a ko wax. Loola nag dafa war a feeñ ci bisam, feeñ goo xam ne gu rëy lay doon. Te loola soxna si Sëriñ Siiri mu sëñ Murtala dane ñaari cër la am ci Sarsara jii di ñëw, Mooy cër ba mu amoon naka jekk ci Sarsara, waaye la ca dolleeku nag mooy cër bi sëñ Masamba am te jox ko ko ren, mu boole ñaari cër yëpp téye ko. Kon nag Sarsara ren war nañ ko defee noo xam ne mosuñ ko defee benn Sarsara. Kon loolu tam ñu ngi koy wax bokki taalibe. Am na karawaan bu ñu war a def tam boo xam ne karawaan bi danañ ko tàmbulee Mbuur, jaar ci ay dëkk yu bari ba dem Ndakaaru, fa lañ koy tëjee incha allahu taala. Bu dee ca Masalikul Jinaan lay doon, danañ ko wax nit ñi. Su dee beneen barab lay doon tam, danañ ko wax nit ñi. Waaye danañ ko ànd ak commission bi nga xam ne ñoo yor mosquée Sarsara te sëriñ Mouhamadou Soxna jiite ko, nga xam ne 20 membre ñu ngi ci ak benn yoo xam ne lépp lu jëm ci jumaay Sarsara léegi ñoo koy taxawu. Ñoom itam danañ ànd ak ñoom ci karawaan boobu, ànd ko bokki talib yëpp incha allahu taala. Danañ jaar tam ci yéen Jolof ak barab yu bare bare incha allahu taala. Loolu tam information la yoo xam ne dañu ko doon joxe. Li ci dolleekuwaat nag muy ci wàllu Sarsara, ñu wax leen tam tolluwaay bi, ndax ñu bëri ngi koy laaj. Tey nit ñi namm nañ ko, tey it bëgg nañ cee dañ kumpa, waaye ku ne xam ne ne murit ci ndigal rek lay dox. Laa tafalu zay an bi xayri isni fali isnu zartun fii xabuli zahni. Ndigal li ci Seex Mamadul Muntaxa lay bàyyi ko, jaar ci Sëriñ Sidi Mbàkke moom Seex Mamadul Murtada, mu wàcce ko nag ci soxna maam Isa Mbàkke ahlu café ci réew mi, mu war koo jottali bokki taalibe yi. Sëriñ Sidi nag daaw ba ren mi ngi woon fii fi Touba, waaye bërki démb nag dem na Nouakchott ngir waajal 5 fan ci weeru zawal, mooy weeru korite. Te bis boobu mooy bis bi Sëriñ Touba njëkk a génne al wirdul maxuus minallahi bi wasitati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wax ne ku yoroon wenn wird te mënoo koo booleeg maxuus, bàyyil wird wa nga yoroon te jàpp maxuus. Ku ko mën a booleeg wird wa nga yoroon nag, nuurun ala nuur, leer la ci kaw leer. Jox ko ay naari gànnaar, jox ko ay nit ñu baax. Sëriñ bi tam da caa teg ne wird wi day képp ku koy wird, soo bëggee dem aljana da nga dem aljana, soo bëggut dem aljana da nga dem aljana. Ñëpp bëgg a dem aljana, waaye da bëgg na joxe assurance ci li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox. Sëriñ Sidi nag dane suñu àggee ci 5 fan ci weeru zawal, ba ñu taxawee 5 fan yi ba noppi, su 5 fan yi noppee danañu def ab déclaration boo xam ne ci la ñuy xamle su fekkee dañuy jàpp Sarsara date bi. Su fekkee ne tam gàllankoor am na ba duñ ko jàpp tam, ci bis boobu danañ ko siiwal. Waaye ci bisu 5 fan ci weeru korite ca Mauritanie, ginnaaw bu ñu taxawee 5 fan yi ba noppi, fédération Seexul Xadim bi sëñ ma Jóob Jóob jiite ak Sëriñ Sidi mu Seex Mamadul Murtada mi nga xamante ne bii nag moo fa nekkal Seex Mamadul Muntaxa, danañ jàpp datu Sarsara, wala ñu wax bokk yi ne su fekkee munta nekk kat ay la yéwén dañu koy bàyyi ba déwén. Waaye loolu tam teewul jox guñ jox cër soxna maam Isa Mbàkke ahlu café tax na waxtaan nañ ci ak moom ba laaj ko ci ay xalaatam, ba soxna si jël ay xalaatam jottali leen ko. Ñu war a boole nag seen xalaat yooye ak xalaati soxna si ak xalaat si waa fédération bi ak autorités yi nga xam ne ñoo nekk Mauritanie ak autorités yi nekk Sénégal ci 5 fan ci weeru zawal, ba xam danañ mën a jàpp Sarsara wala duñ ko mën a jàpp. Su fekkee nag danañ ko mën a jàpp, incha allahu taala danañ ko def lu jiitu ñu tabaski. Su fekkee nag duñ ko mën a jàpp tam, danañ ko leeral bu 5 fan yi weesoo ba ñëpp xam ne noonu lay demee. Su nu ko jàppee nag, suñu tàmbalee karawaan bi day nekk wàccaayu Sarsara wi complètement. Su fekkee ne jàppuñ ko tam, ñun lañ jàppoon duñ ko bàyyi. Mooy kon danañu continuer di soññ murid yi ak di def ay ndaje ak di def ay plateau ci télévision yi ak di woote ay jaayante ak i waxtaan ak i sottante xalaat ba gën koo mën a jekkuwaat incha allahu taala. Kon loolu mooy information yi nga xam ne ñi ko doon laaj noonu lañ leen ko mën a tënkale ci worma ak loo xam ne ay kilifa dañ koy waxtaanee te noppeegul, te duñ am sañ-sañu daal di wax ne bis sàngam la wala weer sàngam la. Waaye noonu daal lañ ko mën a tënkee ci loo xam ne ñi nga xam ne ñëpp bëggoon nañ ci information nañ ko xam ne noonu. Waaye nag kuñ dul xaar da ngay xaare. Tey ginnaaw yow saa wuñ la digalee nga jóg, kon na ñëpp waaj, kenn ku ne jekkal sa pièce na jekk, sa bu dee carte d'identité la, wala bu dee permis la, wala bu dee passeport la na jekk, bu dee paas na jekk, bu dee paase na jekk, bu dee addiye na jekk, bu dee la war a jox jumaa ji na jekk. Suñ nee acca rek ñu ne acca, ndax murit moom du waaj. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu bëgg a wax. Di sant tam waa presse bi te di leen gërëm, ndax presse dafa am solo, ndax ki nekkul fii tey li koy xamal li nekk fii mooy ñii rek. Te jottali xibaar dafa bokk ci li Yàlla sant yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dane ko woon nag ma jottali, da yonent bi dane woon na ngeen ma jottalil donte benn aaya la, balixu anni walaw aaya, loolu la waxoon. Kon nag bu ñu toogee fii nekk ci ndogu yi, toog fii soxna si def lu baax li muy def ak bokki tali bi mu ko àndal, am ñoo xam ne ñu nga ci ay ruq, am ñu sori, ñoo xam ne ñëwuñ fii, ñooñu kat li leen ci mën a jotale mooy presse bi. Ñoom nag dañoo fasanteeg soxna si kóllëre gu dëgër te dëggu. Te man presse dama cee yëngu ba xam ko, xam li ci nekk lépp. Damay wax ne presse ku mu xool ba ne kii ku baax la, ku baax la, ndax ñoom dañoo dañ kumpa ci lépp. Ndax dañuy wax ne presse mooy troisième pouvoir. Kon nag ñoom bu ñu xoolee soxna si Ba xam ne ci dëgg la nekk, xool ko ba xam ne li muy liggéey Serigne Touba lu ko jar la, ñu xam ne ñoom ay taalibe Serigne Touba lañ, ñu ñëw ànd ak soxna si ci liggéey bi, di ci def seen ñaq sax ak seen doole. Ndax kere bi Serigne Cheikh wàccee ab liggéey, dañoo àndandoo ak seen caméra yi ñëw joxe seenum njaal soxna si, soññ ko ci liggéey bi, mu soññ leen ci liggéey bi. Kon ñoom li ñuy def dëgg la. Am nañ ab groupe boo xam ne man maa ngi ci biir groupe bi, soxna saa ngi ci biir groupe bi, dañ may wax ne ma lépp lu soxna si xewle na nga ko wax ci groupe bi, ñu ñëw couvrir ko. Léeg-léeg sax man maa leen di yërëm ngir xam seeni tabja tabja ba du ma leen wax yenn yi, waaye lépp lu ñu yëg dañuy ñëw. Bi koor gi tàmbalee ba fii nu toll, li ñu dugal ci loo xam ne ay liggéeyu Ahlu Café la, loolu suñu ko doon fay ay millions yu baree koy fay, waaye ngërëmal Sëriñ Tuubaa lañ ci sàkku. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Li may jeexalee nag mooy lambi Yàlla Sëñ Tuubaa daan, sëñ bi rek a daan. Sëñ Tuubaa dafa am ñetti victoire yoo xam ne kenn mësu koo am ku dul moom. Victoire bu njëkk bi mooy Sëñ Tuubaa day der bu ñuul te daan der bu xees, te der bu ñuul mësta daan der bu xees ci taarix. Loolu benn la ci victoire yi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daan na tubaab yi, daan naari gànnaar yi, te ay der yu xees lañ, muy der bu ñuul, muy benn victoire. Beneen victoire bi kenn mësta am mooy Sëriñ Tuubaa kenn la ku daan mbooloo. Ba muy dem Gabon, dañ ne ko may nañ la 10 nit nga ànd ak ñoom ñu di la jàppale. Sëñ Tuubaa ne sama jëmi bopp doy na ma, ndax su ma àndee 10 nit, su ma ñëwee dañ naan maa fukk ñi ñoo ànd daan te man képp a daan. Moo tax Sëñ Abdou Lahad ne ba muy bind amul ku nekk ci ginnaawam doon wax amiin. Kon kenn la ku daan mbooloo. Moo tax Sëñ Musaa Ka ne ko kenn nga ko wecci mbooloo. Muy ñaari victoire. Ñetteelu victoire bi nag mooy ab julit bu daan ab yéefar ba toog ci kawam. Na nga xam ne noonu la ahlu badar daane woon yéefar ya ca weeru koor wa, julit ñi di 70, yéefar yi di 1000, waaye yéefar yi am victoire ci seen kaw. Victoire boobu julit ñi laa bëgg a wax, julit ñi am victoire ci kaw yéefar yi, Serigne Touba tam moo am victoire ci kaw yéefar yi. Moo tax sëñ Moussa, sëñ Mbay Jaxate ne ko ma gàddu bu wér man bët géwél sama ndënd mii te way Serigne Touba ki xëy boole ñëpp daan. Ñim daan ñëpp nag bokk na ci ñi doon am xam-xam. Bi sëriñ bi ñëwee daa seexal ku xamut aw baa, kon ñi amoon xam-xam noppi nañ. Ñi nga xam ne tam dañ ne woon kenn mënut a jaar ci buntub Yàlla te jaaroo ci ñoon, Sëñ Tuubaa da leen a teggi àgg ci Yàlla te gisuñ ko. Tubaab yi tam dañ ne kuñ mas a jàkkaar lool teg nañ la ci suuf, Sëriñ Tuubaa daan tubaab yi del siwaat fii. Kon sëriñ bi moo daan. Daan gëm daan nag daana leer waxtu wu ne, waaye dama ne kooru ren gi dafa gën a wane victoire Sëriñ Tuubaa. Lim ko wanee mooy réew mi dafa am penku, am digg, am sowu. Sowu ba mooy Ndakaaru. Ndakaaru ku ne xam ne ne Sëriñ Tuubaa fa daan, ndax restaurant yi wër Masaalik jaayatuñ ndax xéwal yi murid di indi. Kon sowu bi Sëriñ Tuubaa fa daan. Digg bi Njaaréem la, te mooy seesu Cheikh Mamadou Bachir. Sëriñ Tuubaa am 15 at. Tey boo demee fulku yaa ngi fay jolli, fa la sëñ am di mii di toggee ndogu ya ay 500 mbana muy jëm si Touba, jëm Ndakaaru, jëm fu ne. Kon ci digg bi Sëñ Touba daan, waaye penku bi mooy Touba, Sëñ Touba daan. Moo tax mu ne woon sëñ Mbay Jaxate, moo tax mu ne woon maam sëñ Mbay Saar, maam Mbay Saar da ne ko Mbàkke yow képp laa mas a gis koo xam ne da ngaa xeex ba daan ñëpp te bàkku woo. Ku mas a xeex ba daan da ngay bàkku, waaye nag mbër mu ndaw mooy bàkku, waaye mu mag du bàkku. Maa ngi joxe nag benn tegtal boo xam ne tegtal boobu mën naa am sax dana xaw a kii, waaye dama koy joxe rek pour que nit ñi mën a xam. Gis nga suñu nekkee sax ci terrain yi football, ki mus a dugal bi su dugalee day waddantu bañ gaañ ko, ndax daa mus a dugal. Waaye ki tàmm dugal bu dugalee ndànk lay dox, ndax moom daa tàmm dugal. Waaye ki mus a dugal moom bu dugalee day waddantu bañ gaañ ko. Loolu mooy sëriñ bi bi mu xamee ne daan na, moom du daan ba pare di puukare, waaye day wut yu yoo xam ne yooyu ci la ñuy xamee ne moo daan. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko lu tax nga xeex ba daan te puukare woo? Mu ne ko Mbay Jaxate du ma puukare. Mu ne ko man nag kon naa la bàkkul, ndax ku mas a daan bàkku. Mu ne ko Mbay Jaxate noo may bàkkule? Mu ne ko danaa la ko won. Dem foor ndënd ya, sa sëñ Mbay Saar laay wax, foor ndënd ya, di tëgg ndënd yi wut si kër gi. Mag ñi jiitu ne ko Mbàkke am na lu xew de, li ngay tëdd ci kër gi tey jii am na ko koy def di ñëw. Mbay Saar, sëñ Tuubaa ne mag mu toll ni Mbay Saar su defee dara bu ñëwee dana ko layal. Sëñ Mbay Saar tëgg ba àkk sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko Mbay Saar toog leen. Sëñ Mbay Saar toog ak waa dënd yi. Mu ne ko Mbay Saar lii nga def ana lu tax nga def ko? Mu ne ko Mbàkke li ma la waxoon bàkkul rek tax ma def ko. Da ngaa xare ba daan te bàkku woo ma di la bàkkul. Waaye sëñ Tuubaa dane ko Mbay Saar dinaa bàkku, waaye waxtu may bàkku egseegul. Mu ne ko Mbàkke kañ ngay bàkku? Yow am nga victoire, ñi nga doon xeexal ñëpp a ngi ci suuf, kon looy xaar ci bàkku? Mu ne ko Tuubaa ak jumaa jey saaw bàkku. Mbay Saar, Tuubaa su melee na ma bëgg mu mel, jumaa ja samp mel na ma bëgg ma mel, du ma wax dara, waaye ku ñëw Tuubaa gis jumaa ji xam ne bàkku naa. Jumaa ji nag li ma koy jeexale mooy Sëriñ sëñ Mandumbi Xabaan moo jóge fii ci jumaa ji dem Daaru Xudus. Xuse bu gudd la ma koy dagg, li ma ci soxla rek lay jël. Sëñ Tuubaa ne ko Mandumbi Xabaan, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko foofee dara nekk gut te tabax gi mujj ci suuf fa lay tabax, ca lañ koy tabax. Xanaa xamoo ne Mandumbe tabax googee bu taxawee ba am 40 at yu teg sooroor yi jëg ca kaw, la ngeen gënoon a bëgg ca Ndar ak Ndakaaru da ngeen koy romb ci kippaaru jumaa ji, du ngeen ko soxla. Loolu nag mooy tekki ndogo yi, ndogo yi la, ndogo yi, ndogo yi. Ñaata camion la fi Cheikh Ibrahima Fall indi? Ñaata nag la sëñ am di rey? Ñaata ginaar? Waaye nag noona lañ koy toppee, di ko toppee ba egg ci soxna Maam Isa ak ahlu café ak mboolem ku doon indi ndogu fii. La nga fi indi sama musu koo tiim. Kenn ci ñun kuñ masalalal maamam ak ngoon mooy dog amut. Waaye ki fi indi ndogu yi ba ñëpp dog ba desal ba xare yi sax di ndogu, man sama xare ñaari saako yu mburu jox naa leen ko ci koor gi te fii laa ko jëlee. Waaye dama ne kookee nga xam ne nag moo doon indi ndogu yi, sëñ Abdoulaye nee na am na koor goo xam ne nam ko gàttandoo yaa xayra dayfin atabil bisri wal madadi ba na mu ko gungee yaasal busarati bil ayati wa suri ñam tabbiwul gémmiñam lu cin togg lekku ko. Ñu ne sëñ Abdoulaye nu mu doon def, mu ne da doon xool garab gi gën a lewet ci garab yi, mu rocci ko, sujjal ko, muucu ndox ma, yàbbi garawaay gi, moom lay xadde, moom lay doge ba weer wi jeex. Sëñ Abdoulaye ne kooki ne ku ñuy tudd di ko tudd dañu lay xas. Kon nag lépp luñ fi gis ci am nooflaay, lépp luñ fi gis ci tiraanga, liggéey sëñ Tuubaa ba ak coonoom boobee la. Kon nag li am solo mooy delloo ko njukkal, sant ko, xam ne lépp mooma. Ñëw fii fanweeri fan musa doge këram, loolu ngor rek la ak jom ak wane ni sëñ Tuubaa yaa ngi ci ab toolam di ko bayal. Waaye bu ko neexoon mooy doge këram te du teemu sant Mbàkke, du teemu bokk si sëñ Masamba, du teemu am garaat. Waaye da bëgg a sagal sëñ Tuubaa, da bëgg a dimbali taalibi sëñ Tuubaa yi, ndax sëñ Tuubaa nit ñee ko képp ko fi indi woon. Sëñ Tuubaa nee na su dutoon alxuraan du sunna, du bëgg a jëriñ nit ñi, du ma fanaan ci àddina benn bis. Moo tax ku la gën a mën a jëriñ nit ñi moo la gën fa Yàlla, te moom jëriñ nit ñi rek lay def. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jéggulu ñëpp, di ñaan ni ñu ko defee ren yàlla nañ ko defee noonu déwén. Di sant tam nag koo xam ne munuñ koo bañ a sant ndax da de murit, muy maître Madické Niang. Maître Madické Niang bi koor gi tàmbulee ci premier jour bi dafay yónnee oto suukar bu ànd ak café. Ñu demaat ba ci digg koor gi mu indiwaat beneen oto bu ànd ak café, te musu fee ñëw da koy yónnee. Ku ñuy wax Fallou loolu koy yónni. Waaye kere Fallou bi mu ñëwee, ma ne ko dañoo bëggoon a jox la ay kaddu yoo sant Madické. Dane Madické nee na li muy def sëñ Tuubaa tax te soxna si doy na ko sëkk, jotum ko wax benn baat. Kon nag sëñ Abdoulaye nag dane woon bu la nit defalee loo xam ne maanaam wanu ko kenn, yow mi mu ko defal yaa ko war a wax. Kon nag bu fekkee gëm sëñ Masamba ak xam ne soxna si day liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo tax muy jël alalam di ko ci def, kon war nañ koo sant. Te barabab soxna Issa Dieye mi waajur sëñ Masamba ci Daaru Manaan, ci koor gii la ko defar bu mucc ayib. Kon nag mi ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Xam nga ne lu tax ñu wax ko, defar na barabu sëñ Masamba def ci 8 millions. Lii nag li tax ñu koy wax mooy dafa liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Muntaxa ne ko yow politique bi nga nekkoon sax bàyyi ko, ndax yow da ngaa bokk ci soldat yi Sëriñ Touba yi. Sarsaare jii di ñëw tam moo tax jox nañ ko ci ab cër, ndax lu ñuy defal sëñ Masamba, maître Madické am na ci ab cër. Kon cër bi mu am ci sëñ Masamba ci Sarsaare jii di ñëw, danañ ko ko joxaat, mu xam ne sëñ Masamba lañ tuddee li nga xamante ne bii mooy Sarsaare ji. Kon ñu ngi sant bokki Taalib yëpp, di leen gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
إن الذين إلى صرصار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا. إن الذين إلى صرصار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا.